Sénégal, ku ne dégg nga Adja Abi Création. Lu ngeen jàppoon bàyyi leen ko, kii mooy spécialiste su cuub ci mim réew. Képp ku bëgg a cuub dëgg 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 ak cuub yu bees yi génn, gis ngeen cuub Instagram de, cuub Instagram mooy cuub bu bees bi génn. Gis ngeen cuub Twitter de, ah, est-ce que gis ngeen cuub marème bi? Waaw waaw, ah, dama ni cuub VIP 2 plus génn na. Ñëw leen gaaw fii nga xam ni moom moo di ca Abi Création. Adja Abi mi ngi nekk fii ci avenue Cheikh Ahmadou Bamba, maanaam ci tali HLM bi janoo ak église bi. Boo ñëwee ba fi nga xam ni moom la ñuy wax Baye Gaynde, bu dee yaa ngi jóge marché HLM, xoolal sa gauche, jéggil tali bi, wàccil ci église bi te jéggi tali bi. Bu dee yaa ngi jóge Castor, boo ñëwee ba église ba, maanaam ba Baye Gaynde, wàccil daal di dugg ci sa droite, di nga gis loolu nga xam ni moom moo di Abi Création. Abi Création nag, cuub mooy spécialité am. Gaa am na bazin, waaye la muy cuub musukoro ba ca gaaru Bamako xam na ni cuub dëgg yaa ngi koy fekk ca Adja Abi fii ci Ndakaaru. Wala nga woo ko ci 77 537 68 07, 77 537 68 07 wala 33 824 29 50. Xool ko ci Facebook Adja Abi rek, la muy cuub amul fenn ci àdduna. Waaw, woo ko ci 77 537 68 07 wala 33 824 29 50. Adja Abi la ngay cuub, Adja Abi, ay Adja Abi li ci cuub.
Dal leen jàmm ci xibaar yi. Bokk na ci lu ci gën a fës lu tukkee ci mbas mi, 1429 la ñu saytu, ñeent ñoo ci amee jàngoroy coronavirus, ñeent itam xamuñu ku leen wàll, juróom benn wér nañu, juróom benn itam sonn nañu lool, kenn ñàkkul bakkanam ci lim bi nga xam ne biral nañu ko niki tey ci altine gi. Kounkandé mooy delsi gannaaw coow la mu fi andi woon bi la yoon nag Dieynaba Balde la jël di xam ne ni jafe-jafe yi muy am yépp rab yu soxor ñoo ko koy teg. Ousmane Sonko àdduna ca compte des médias ya ñu bloqué tey, biral ni dina andi ay leeral ca la muy wax. Mame Mbaye Niang samp na ndëndëm ci mairie bu Ndakaaru, na mu ko dëggalee àndale ko kay kàddu yu mu jot a yëkkati ci ay naataangoom. Dinañu àddu ca sénégalais ya ñu teg loxo bi ci réew laata tàggat yaram gi ni ñu koy defee rek saa su ne. Mbokk yi, ngeen taaxilu tuuti, bàkk ba jip, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuy naa leen bu baax a baax yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xibaar yi. Mbas mi la ñu koy doore tey nag ci altine gi, 1429 la ñu saytu, ñeent ñoo ci amee jàngoroy coronavirus, ñeent itam xamuñu ku leen wàll, juróom benn wér nañu, juróom benn itam sonn nañu lool, waaye nag kenn ñàkkul bakkanam ci lim bi nga xam ne ministère de la santé et de l'action sociale baaxee nañu ko. Mbirum viol bu ñu doon waxtaanee ca Yëmbal Asecna mu mujjee fu doy waar ci kaw benn gune gu am 14 at. Gannaaw ba ñu ko sàkkoo ba mu am diir, daf si jëlee wopp gu metti ba mu jee ci ñàkk bakkanam. Ka ko def lu ni mel nag ba di santam, waaye fësaluñu turam, kenn la ci ay dëkkandoowam. Gune gi le tolloon ci classe su CM2 ba da ko nax ni ko na ko jëndali boisson ca boutique ba. Ni ki noonu nag mu jël xaalis bi daal di dem. Bi mu wiññee ko fekk ba ci néegam, mu daal di téye bu baax ci loxoom bi, xëcc ci biir ba noppi sànni ko ci kaw lal bi. Xale bi di bañ, terewul nag ba di woyal la mu namm ci moom, sàkk ko ñaari yoon ci benn bés bi, ba noppi nag daal di koy tëjloo gémmiñam, mu daal di koy defee nam ko waxee. Ay fan la ñu ca teg mu tëdd feebar ba ñu ko yóbbee kër docteur. Pajkat bi di xamal ay mbokkam ni gune gi amatul ndaw te it jot naa jëflante lu tollook ñaari yoon. Ba ñu ko tegee loxo moom ba dafa weddi ci njëlbeen la ñu koy duut baaraam laata mu koy nangu, te di leen ñaan ñu baal ko mu fay ordonnance yépp. Les Échos di ñu xamal ni placé woon nañu ko en garde à vue laata ñu koy defeere talaata gi weesu. Dieynaba Baldé ci ab live bu mu def ma ngi cay baalu ak Bril File Fo ak bépp sénégalais, muy xam ne ni la dox digganteem ak woykat bi ci firange dongu la lalu ci ay kàddoom. Ku bëgg fiir te yaakaarul woon ni la muy def dina mës a yegg si fii. Mu di si teg ne ay nit ñoo ko doon xelal di ko wax ni Bril nobbu ko, ba tax na mi ngi koy baalu ak bu baax a baax. Ba tey ci ay kàddoom, defoon na ko sax waaye mi ngi koy baaluwaat ak ndax lépp moom la. Kounkandé mooy biralub àndandoo yu soxor yu nekk ci Dieynaba Baldé, tax soo ko gisee si njëlbeen sopp ko lool, Waaye bu ngeen xuusee ay jafe-jafe tàmm di yeewu ci digganteem ak kamu nekkal. Kounkandé nee na rab bi sax dafay naan deretu Dieyna, loolee waral muy jeex yenn saay, ba tax na faaw ñu tuural ko ci ab bëy bu ñuul bu ñu koy rayal, jox ko pouvoir, daal di xool fan la jinne bi miin ci yaram bi, ñu naan loo ko deret bi ngir jëlee ko ci moom. Nee na nag Dieyna la ñu foog ni moo koy def yépp, du moom, ay jinne yu nekk ci moom ñoo koy def. Moom Kounkandé nee na mën na koo faj ci 3 fan dong nag, te yëf yi mën na koo rey ndax xeetu fayantoo lay andi digganteem ak rab bi. Ca la mu xamle dina ko faj ci lu mu dul fay dara. Gannaaw ba mu joxee ndigal askan wi ku ne màggalee guddub yonent bi fa nga nekk, xalifa général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour di si teg ni nañu bañ a neenal ngóora gi pajkat yi def ba yegg si fii ñeel mbas mi. Bataaxalam ba nag Serigne Hamid Sy moo ko yëgee askan wi, ànd seeg Serigne Habib Sy ibn Serigne Mansour Sy borom daara ji. Si ay kàddoom, fi mbir mi toll nii ak ñàkkum jumtukaay bi si ànd, te it ci diir bu gàtt bi mënuñu see garantir wérgu yaramu taalibe bu nekk ak ña muy àndal, tax xalifa bi jël responsabilité bu doy ni bañ a gàmmu na woon daaw. Terewul nag kenn ku nekk mu defee ko ni ko ko xelam joxe, waaye mi ngi woo taalibe yi nga xam ne ni rek Tiwaawoon moo di seen wéeruwaay si julli, njàngub alxuraan, ñaante dellu ci borom bi, màggale ko bés bi. Guddik 14 jàpp 15 ci weeru ut bi ñu weesu la ko ab defkatu ñaawteef dogale woon. Moom Diallo mi te fësaluñu turam, ba muy yóbbu plaintam commissariat bu ginnaaw raay la yem ca ka ko defoon lu ni mel, daal di sant loo. Moom mi lee takk der yaa ngi ko tegee loxo ci ab opération wu kaaraange yu ñu doon amal. Ate nañu ko nag ba teg si ndoddam 2 atu yàlla yu muy tëdd ba noppi fay 100 000 ci sunu koppar. 18 ci bés yi ñu jëm la ñu dëgmal gàmmu gi ñeel bés ba ñuy màggal gane si àdduna ak sangu sang yi. Mu nar a xewee guddi ko 18 jàpp 19 ci weer wi. Niki noonu nag këru diine yu bare ngi ci wàccaay wi bu weesoo dëkk bu sell ba ci Tiwaawoon, gannaaw ndigalu xalif bi tege ci ñàkk gàmmu gi. Foofule nag ca Njaasaan, guddi ko 25 jàpp 26 lay doon ci weer wi. 27 at la am moom Sall mi te biraluñu turam. 18 la ñu ko taxawal ca chambre correctionnelle bu tribunal de grande instance bu Ndakaaru, di ko toppee collecte illicite ak diffusion de données à caractère personnel ci kaw corom ba woon, gannaaw ba mu doon di ko filmer seen ay jëflante. Ci na mu ko xamlee daal, noonee la doon gënee yëkk boppam, teg si weddiwul la mu tasaare yooyu la image, waaye nag nanguwul collecte illicite de données bi. Di wëyal ay kàddoom naan atum 2014 jàpp 2016 la xamanteek ndaw si Sekk. Photo ya nag moo ko ko daan yónnee, te it musul tasaare vidéo ak photo yu mu doon sëy ak moom. Lii la xamalaatekat bi la tam koy wax ni am na ay photo yu ko ndaw si yónnee la ta enquête bi, waaye vidéo yi yëgu leen woon. Teg si da nga doon di ko chanteloo ngir mu lay fekk si, di ko jox ay délai, di ko it saaga. Am na it ay photom yoo yónnee beneen jigéen. Lii la ko àttekat bi xamal ni moo nekk ci procès verbal bi. Sall di jëlaat kàddu tey wax ni la ko booleeg ndaw si si ab xuloo la bawoo, gannaaw ba mu ko teree TikTok ba muy jël ay vidéo nag suñu daan jëflante, yëgoon na ko. Lu ñeel beneen ndaw san nag, cousine Sekk la, waaye musul bëgg seen diggante ndax Sekk mi dafa yaakaaroon ne dafa am lu ñu sekk ñoom ñaar, te xaritam dong la. Corom bi sax moo tax mu xamanteek moom. Muy woyal di dëggal ni moo ko yónnee vidéo yi, ndax kat kookee da ko waxoon mu jëndal ko iPhone bi. Loolu weesoo nag, mu doon ko jàppale mu installé ay application si compte iCloud am. Si synchronisation boobu la jotee ay image yu cousinam bi. Sall nag mel ni ku ñu ràññee ci lu ni mel, ndax kat def na ko ku ñuy wax Sarr ak beneen jigéen bu sant Seck. Ba ko si àttekat bi laajee, mu ni ko moom la neex, moom la soxal, ndax seen biir dong la. Nangu na ni rafetul, waaye ñoom la neex ñu koy defee noonu, te it musul am xalaatu yónnee ko yeneen jigéen. Délinquant sexuel daal la ñu ko dippee. Procureur bi di ñaan cour bi mu tëj ko 2 atu yàlla yu muy tëdd benn ba. Ko fa taxawal di sukkandiku ci ñàkk xelu client bi di génn ak ay gune yu ndaw, di ko ñaanal ñu àtte ko ci yërmande. Tribunal ba nag tëj na Sall 2 at yu muy tëdd 2 weer dong. Mbiru Cheikh Niass ma ñàkkoon bakkanam, maître Ciré Clédor Ly moo cay addu di xamle ni dañu doon wër beneen médecin ngir lu ñeel autopsie ba. Ñu di ko yëgal ni loolee du mën a nekk sans réquisition ministère public bi. Mu siy teg ni dinañu saisir procureur bi. Coow li daal mi ngi wër ci autopsie bi ba tey. Ci ay kàddoom, autopsie bi dañu ko tënkoon ci kanamu médecin bu famille bi wóolu la ñu koy defee. Si la ñu waxee ak kenn, waaye dafa mujjee am gàllankoor. Waxtu wa ñuy wër keneen, ñu ni leen du mën a nekk. Bi ko sunu naataango yi laajee ci conférence de presse ba famille bi wax ne dinañu ko def, dafa ni yëgu ko. Ci ay kàddoom ba tey, waxuñu ma dara ci loolee, su ngeen leen laajee sax dinañu leen xamal ni man yëguma ko. Teg si di tënkee ay kàddoom ne mbir maa ngi topp yoonam te lépp lu ci lëndëm dana leer.
Ousmane Sonko ma nekk jamono ji Ziguinchor àdduna ci compte des médias ya ñu bloqué ci ab bataaxal bu muy wax ni ba foofu mu nekk ca diwaanu Ziguinchor moo ngi topp dossier wu des médias bi leen booleeg nguuru Sénégal. Muy xam ne ni dossier bi yëpp ab montage politique la bu ñu waajal ba teg koppar gàkk lépp ngir faagaagal benn politicien. Njiital kuréelu Pastef bi di si teg ni dina si waxaat ci kanamu askan wi ak détail ya mu yàndal yëpp bu del seen Ndakaaru. Occasion lay doon it ngir mu àdduwaale ci dossier financier fiscal bu ministère des finances. Njublang ba sa am balaa boobu nag mi ngi wax njiital réew mi Macky Sall mu dakkal entreprise d'instrumentalisation bu administration bi ci ab combat politique te ay junni emploi nekk ci xottu gerte. Ab jumtukaay bu ñu dippee Cougar, takk dere di ko jëfandikoo ngir jëmale yoon la ñu GFM di xamal ni dañu ko fekk université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ci benn bâtiment. Ka ñu joxoon liggéey ba ngir mu daaneel boobule bâtiment moo gis yëf yi foofule. Laaj di toftandi si ndax takk der yi dañu fa fàtte loole wala dañu ko waddal ci ab opération ci campus ba. Lu si mën a am daal, ka ko for daal dina koy jébbal police. Pierre Thioub, 50 at la am, di woonu peinture kat. Guddik àllarba jàpp alxamis la daanu jógee ci immeuble R+1 bu féeteeg marché wu Pikine Dalifort, gannaaw ba mu jëlee sàngara su bari lool. Mbir mi ay 2 heures du matin la xew. Ba muy jéem a yéeg escalier yi ngir dugg këram, ci la demee ba ci kaw terrasse ba fekk fa dëkkandoom bi tudd Robert, jot fa jotalanteeg moom ay kaddu. Bi loolu amee, Robert gëmmentu dem néegam bàyyi ko fa. Ba mu toogee tuuti nag, mu dégg lu ko yëkkati. Ba mu wàccee, dafa fekk dëkkandoom bi Pierre mu tëdd ci suuf tey nàcc ci bopp. Si la xamee ni dafa daanoo ci kaw. Ba mu koy jéem a xettali nag, daal di yem ci ab gaañu gaañu bu rëy ci boppam bi. Si la woowee sapeur pompier. Takk der yu Pikine itam woo nañu leen ba ñu saytu bërëb bi, yóbbu nañu ko ca l'hôpital Aristide Le Dantec. Ab l'enquête ubbeeku na ca. Accident bu doy waar moo am talaata gi weesu si tisbaar gi foofule sa Caaroy. Benn bus Tata wu DK 99 14 BA bu ligne 51 bi doon daw jëm Maris moo dal ci benn waay buy wuyoo ci turo Sidi ba mu mujjee ci rek ñàkk bakkanam. Ma ngi ko mbëkkee nag ca arrêt booba ñu naan jumaa ji. Juróom benni garde pénitentiaire ñoo jëlee ay gaañu gaañu yu metti ci ab xeexu fipp bu mbooloo amaloon ca prison bu Mbàkke àllarba gi weesu. Ca nañu ko tàmm di defee nag, bés boobule prisonniers yi dañu leen génne woon ci ëtt bi bi 9 waxtu jotee ci suba si ba ci tàkkusaan gi. Noonee la leen garde yi tàmbalee woo ci seeni tur ngir ku si nekk rek dellu ci cellule am. Niki noonu nag la juróom-ñett si ñoom daal dee bañ la ñuy songi garde yi ak i fourneau ki jumtukaayu soo ba noppi di jéem a rëcc ci bopp la ñu gaañu juróom benn garde yi. Gannaaw loolu, commissariat urbain bu Mbàkke jot na si tax ñu déglu leen. La ñu leen di toppee nag di association de malfaiteurs, tentative d'évasion, outrage à agent, violence et voies de fait, rébellion, injure publique ak yeneen sax. Ñoom ñooñee ñëpp nag ay defkatu ñaawteef lañu yu fichier yu police yi ràññee lool. Ña ngi leen àtte woon ca tribunal de grande instance bu Pikine Guédiawaye, lu lalu woon ci association de malfaiteurs, vol en réunion ak yeneen xeeti ñaawteef. Ñenn ci ñoom Rëbës la ñu newoon, ñeneen ñi ci ay prison yu nekk fii ci Ndakaaru. Ca prison bu Thiès la ñu taxawalee seen mbooloo mile. Ba ñu leen andee Mbàkke, dañu bëggoon ñu boole leen ci benn néeg. Aljuma ji ñu génn la ñu leen defeere tribunal de grande instance bu Diourbel, waaye amaat nañu retour de parquet. Altine tey gii la ñu war a janoowaat ak procureur ba. Gëjoon nañu ko gis lool mu janook taskatu xibaar yi. Chef de cabinet wu njiitu réew mi Macky Sall ci turam Mame Mbaye Niang delsi na ci langue politique bi, xus ak ñun ci élection ya ñu jàpp 23 ci weeru janvier bi ñu jëm. Mu di kenn ca ña ànd taxawal APR. Sukkandiku nag ci loole ak waa opposition bu société civile di xamle yoon wa mu jël ngir sukkaliwaat ñi fare ci nguur gi. Ci ay kàddoom la mu di ndawi APR tax na du mës a dox ci lu koy daaneel. Xam na bu baax ni muy doxalee ak ay intérêt ci parti bi ak yu boppam. Muy dippee boppam ni kuy boole ña bokk ci nguur gi si ab kuréel bu mu dippee Sénégal 2035. Na mu sampee ndëndëm nag ci mairie bu Ndakaaru dañul ndax mbëbët ya muy xamle ni am na ko ca na mu leen dippee di mes ambitions pour Dakar, maanaam samay mbëbët ci Ndakaaru. Muy wëyëk la mu jot a bàyyee ay kujjeem di xamle ni am nañu samp seeni ndënd ndax Dakar moo mën a defar seeni yëfu bopp. Ñenn ñi samp seeni ndënd ngir soppi Ndakaaru coono yi neen, ñeneen ñi si des samp seeni ndënd ngir taxaw ci kanamu njiitu réew mi Macky Sall. Si ñooñee nag génne na si boppam tey wax ni dina soppi Ndakaaru. Ba ñu ko laajee nag ci candidature.
Diouf Sarr ak Amadou Ba. Dafa wax ni ku ne am na la mu bëgg di mbëbëtam te yoon la, waaye nag taxul muy sukkandiku ci waxu taskatu xibaar yi ngir addu si te seeni borom sax waxuñu si. La mu gis mooy ne moom donga di ndaw yi APR bi samp ndëndam ci Ndakaaru boobaak léegi def na 2 at ba léegi dara soppeekuwul ci ay bëgg-bëggam. Wax na itam ne tàmbali naa roote ci kujje gi ak bu société civile ngir gën a dëgëral nguur gi. Ba tey ci ay kàddoom, élection locale dafa wuteeg élection présidentielle. Am na nag ñu ko taxawal ci bépp commune bu nekk Ndakaaru, taskan wi dinañu ci xam dara bu programme ba mu tëral génne. Ab liir bu jigéen moo ñàkk bakkanam ca clinique des Madeleines. 7 fan ci weer wi la juddu bi 10 waxtu jotee ci suba. Moo naroon nekk ñaareelu doomi couple Karima Jasmine ak Reda Saleh. 9 fan ci weer wi ñu jébbal leen doom ju lakk. Ba ñu jotee rapport autopsie ba nag, dañu dem porter plainte ca police bu Plateau. Karima Jasmine di ab influenceuse bu ñu ràññee lool ci réseaux sociaux yi, rawatina ci Instagram bi. Moom nag jamono ji kenn mënu koo dëfal ci génnub àddina ñaareeli doomam bile. Frère am Masdi Yacine moo njëkk a tekk bët gune ga, bëgg si woon nag addu, waaye nee na waajuru xale bi bëgg-bëgg ba ñu am jamono ji mooy andi ay leeral ci mbir mi, yoon def liggéeyam. Ci ay kàddoom, li wóor mooy ne négligence moo sa am. Gis na liir bi mu am ay lakk-lakk ci yaram bi yëpp te am nañu ci ay photo. Tey biral ni xale bi ba mu juddoo dara jotu ko woon, la ñu ko fàtte ca UVS ya moo tax mu lakk. Majdi di xamle ba tey ni joxuñu leen benn leeral ci mbir mi, na mu ko dippee di irresponsable. Teg si naan clinique bi da leen waroon firnde taxawaay bu daw yaram. Directeur bi tam ñëwul addu ci lu ni mel, jaalewu leen te baaluwu leen àq, te it baaluwuñu àq yaayu xale bi. Libération di ñu xamal ni la juddu ca l'enquête ba ab négligence criminelle la biral ci kaw clinique bi, ba seen responsable moral bi ak juróom ci seen ay agent ñoo ngi si loxo yoon jamono ji. Gune ga nag ba mu juddoo dafa ànd ak jaunisse, tax ñu teg ko ci photothérapie ngir wàññi taux bilirubine bi. Asphyxie doublée de plusieurs brûlures au niveau du corps la autopsie ba fësal. 16 nit la ñuy dut baaraam ni dañu bokk ci ab réseau criminel buy falsifier ay documents wu identité, ba ndombal tànku Espagne yi teg nañu leen loxo. 100 migrant ak 13 amee nañu ci ay faux passeport ci organisation boobule, ba am nañu ci bénéfice su 40 000 ci ay euro. Police nationale espagnole ak garde civile bi ñoo teg opération ba tax ñu teg loxo 16 nit ya ñu jàpp ne ca la ñu bokk. Ñoom ñëpp nag ay doomi Sénégal lañu. 13 ña ngi leen jàppee ca Tenerife, di île ba gën a mag ca Canaries. Ñaar ña ngi leen jàppee Ibiza, ka sa des Gérone ca Catalogne. Bokk na ca la ñu leen di toppee recel et fabrication de faux documents, ni ko agence Europa Press di xamle. Kuréel ya dañu doon jël ña yegg si sa île Canaries di leen nëbb ci ay appartement ngir wutal leen ay kayit yu baaxul. Bu ñu ca noppee, dañu leen daan yóbbu ci port yeeg aéroport yu Canaries. Foofee la ñu doon joxe ay instruction ngir embarquer, contourner contrôle sécurité yi. Si 10 kër fekk nañu fa 20 passeport yu ñu falsifié, ay junni euro, 70 portable ak juróom-ñaar, ay montre yu takk lool, ba si sax ay takki drogue. Garde civile bi di xamle ni ci yooyu les perquisitions daan nañ ca gis anam wu doy waar wa ñu doon dundee. Seet baa ngay woy jamono ji ngir teg loxo ña nga xam ne rek ñoo ca des. El Hadj Diouf, conseiller spécial Augustin Senghor ci équipe nationale yi, tey woon na ca stade Lat Dior gaaw bi ci jongante ba doon dox diggante Sénégal ak Namibie. Àdduna nag sa 4 bal ci 1 ya gaynde yi door seen naataango ya. Ci ay kàddoom, du def lu dul gërëm rakkam yile ci fulla ga ñu àndaloon. Xam nañu ni Sénégal bokk na ci meilleure sélection yu continent bi, te joueurs yi wane nañu ko, mu di la ko ca gën a neex. Muy woyal di naan nag gagné CAN bi si joueurs yi dongu la des, ndax am nañu talent bi te it taxawaay baa ngi fi. Lépp solo tey moo nekk ñay doxal jongante ba, te loolu la ñu def. Lu si ëpp ay benn bala ki ñaar la ñu doon mënee, ba tax na am na luy waaj a yeewu ci équipe bi. Nguuru fédération bi jëlal na leen avion bu leen waroon yóbbu ci dibeeru démb gi. Xam nañu nag ne du yomb, lépp nag ci xel bi la. Yamu ca nag, ndax wax na ni am nañu yëg-yëgu jouer Coupe du monde bi, te bu ca Sénégal ak Algérie nekkul, Afrique du am ku ko fa teewal. Yamu ca nag, ndax xam le na ni am nañu yëg-yëgu jouer Coupe du monde bi, te bu ca Sénégal ak Algérie bokkul, Afrique du am ku ko fa teewal. Bu desee ci Sénégal nag, nañu tegee teraanga gi nële te wàcce seeni adversaire ci ay 5 bal, 10 bal, way la sax 15 bal ci dara. Mbokk yi, lii la ñu naan li doon tey ci xibaar fii ci Dakar Buzz. Daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës. Jaa ngeen jëf.